Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin sayyidil mujahidin, wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ngeen miin te du xewi mukk, ñi miin ko yàgg ak jamono munu koo xewil, bari luñ koy joxante munu koo sàppil. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi dellusiwaat ci kartanal Yàlla, gannaaw bi nga xam ne ñun ñëpp bokk nañ bànneexal suñu xol ci dund ak Sayyiduna Muhammad gu barkeel gi, fees tepp ak njariñ, fees tepp ak yiiw, fees tepp ak jàmm, fees tepp ak teraanga, fees tepp ak ay xéewal yu dul jeex ci àdduna, barsaq, àllaaxira. Tàmbali woon nag yow ca leeram ga, waxoon la ne yonantu bi mag ku dul Yàlla, ak fi leer ga jaar ca tànta yaak géej ya, wax la nam doon toxaloo ci ndiggi waajur yu góor yeeg yu jigéen yi ci seen ruxum ya, ba Yàlla ne ko wa taqallubuka fi saajidiin. Noonu ba fi mu yegsee ci Abdul Muttalib, ba loola may ko mu gas sam-sam, fi mu jaaree ci Abdallahi ba yegsi gi Sayyidatuna Amina, ba borom leer gi yegsi. Mu mel ni boo ko doon misaal, dugub la joo xam ne yaa ko tànn, Yàllaa ko tànn muy jiw, mu jël suuf dénk ko ko, mu mujj soppeeku jebbi, màgg, nekk gattax, ba nekkaat gub, nekk pal-pal, donaat dugub. Ndeke dugub ji nga defoon ci suuf rek moo nekkaat ca kaw. Kon leer gi xaqiqatu ba mooy jiwu woowa Yàlla tànnoo nag, ni mu ko suulee ci suuf. Ba mu feeñee nag ci la sakkan tasaaroo, benn gub, benn dugub la woon, benn pepp, waaye bañ ko ba mu feeñee rek, tabaarakallaahu, ka masali habbatin nambata sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, mujj na ko doon ni ko Yàlla waxee ci Alquran. Yonentu bi nag toppal naa la ko ba nim génnee àdduna, kenn mënu koo jeexal. Génn àddunaam bi moo doon suñ mujj ak darsu démb ci feebaram di 14 fan, mu tëdd ko 2 fan ci weeru diggi, 12 fan ci weeru gàmmu. Bis bim juddu ca bis ba te altina ja tombeeg weeru gàmmu wa ca 12 fan ya, ca bis booba tamit ci la wuyu ji suñ borom. Wax yañ ca waxoon ak jaar ca yëpp, tey nag damay wax ak yow ci saxaabaam yu tedd yi. Nañ leen fonk, sopp leen, topp leen, ndax ñoom ñile di jàngatal seen xissa, mën nañ cee jëlee ak xalam, mën nañ cee jëlee yërmande Yàlla, mën nañ cee jëlee ak gindeeku ba xam fi ñuy teg suñu tànk yi. Buñ leen soppee, mën nañoo may texe àdduna ak àllaaxira. Ñu sopp leen raw niñ soppee suñ sëriñ yi. Saxaaba yi, koo jàpp ne moo ci gën a suufe daraja, te ku suufe daraja amut ci, moo ëpp maqaama sëriñ boo mën a wax ci kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne amul kenn ci yéen koo xam ne dundale woon na du toll ni jabalul Uhud ci wurus, taxut mu jot sax mu dem saxaaba wala nisifu saxaaba. Yonent bi ne sama saxaaba yi la Yàlla gënal ci mbooleem mbindeef yi gannaaw yonentu yi. Inna Allaha faddala ashaabi ala jamii alxalaiqi siwal anbiyaai wal mursalin. Cheikhu Tidiane laaj nañ ko waliyu Yàlla boo xam ne maftuux la, ku Yàlla ubbi wan ko mbir yi, mu nekk xutbu ba nekk xutbu samaan. Ñu ne ko kooka moo ak moom ak saxaaba boo xam ne, saxaabi yi boo xam ne nekkul maftuux alayhi, waaye Yàlla may na ko rek, gëm na yonantu bi, jël bëtam ya arosé ko ki jëmee yonantu bi, ku ci gën? Cheikh na Tidiane ni ne saxaaba booba moo gën xutbu bi ak lu xutbu ba rëy rëy maqaama. Mu ne dafa mel ni melentaan ak porentaan. Xam ngeen ne porentaan bi lu mu naaw ci benn seconde, melentaan mën na koo dox 10,000 at, 100,000 at, te du ko mën a hegg. Mu ne saxaaba yi ñooy porentaan, ku dul ñoom melentaan ga ci seen kanam.
Waxu Seexu Tijaan jooja mi ngi ci Jawaahirul Maani, Jaami Ibnu Misri andi na ko, maam Khalifa way ko ne wa qaala inna sayrana bi nisbati li sayrihimu mithla alqata wa namlati. Kon bu kenn jël sa sëriñ di ko tëkkaleeg benn saxaaba ci saxaaba yi. Waxuma la nag ponkal yu mel ni Aboubacar, waxuma ponkal yu mel ni Seyduna Omar, Seyduna Ousmane, Seyduna Aliyu, Abu Ayyub al Ansari, Usaamatu bnu Zaydin, Xaarisatu mi bàyyi Zaydu, ak mel ni Bilal, ak ponkal yu mel noonu, moo xam yu góor ya la, moo xam yu jigéen ya la, moo xam ñi njëkk a tuub, moo xam ñi mujj a tuub. Ñooñu kenn du leen tëkkale kenn ku dul yonantu yi rek. Saxaaba yonantu bi ñoo la ëpp maqaama. Seen maqaama rëy na, seen maqaama kawe na, seen maqaama tedd na. Yàlla leen may seen bët ya ñi arrosé ko ci jëmbu ji nga xam ne ku ko gis te sopp ko texe, muy yonantu bi. Te ki ko gisoon ca dundam booba bokkul ak ki ko gént gis ko mbaa mu gis ko yàq sa tan gannaaw dundam booba mu doon dund ci àdduna. Ndax kii da ko gis ci dundab àddunaam ba, yow nga gis ko ci sa dundab barsaxiyam ba. Bee moo ëpp doole fuuf. Yàlla sax nee na saxaaba yi ñaari xaaj lañ. Saxaaba yi nga xam ne dañoo tuub njëkk fatxu Màkka ñoo ëpp doole ñi tuub gannaaw fatxu Màkka. Comme nag ñi tuub gannaaw fatxu Màkka, ñi tuub njëkk fatxu Màkka ñoo leen gën a foor. Kon nag ku dugg ci lislaam bi gannaaw fatxu Màkka nag, kon munoo tolloog ñaar ñële kenn. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli fatxi wa qaatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qaatalu. Aaya jooju moo gën a mooy tegtale saaba yi gën giñ gën ñeneen ñu dul ñoom. Kon bu la xiir jàpp mbaa xiriiri mukk ba nga jël ab saabi di ko tëkkalee sab sëriñ, waxuma la ab yonantu, boo ko defee yàqu. Te saxaaba yi ku leen ñàkkee teggihin mbaa nga ñàkkee teggihin yonantu Yàlla yu tedd yu foor yii, soo guddee fan àdduna yar la ba ñëpp xam ko, boo gàttee fan bàmmeel yar la. Kon nañ xormaal. Waaye léegi ji jamono nit ñi ñi gën a bëri seen sëriñ yi lañ gën a fonk ci yonantu yeeg saxaaba yi. Boo fi saaga woon ab yonantu, wax ko ñàkk teggihin, wala nga def ko ab sahaabiyu, ña gën a bëri boo lu ñuy wax bàyyi leen ko dana torox de, waaye yow pare woo ngir toroxal ko, kañ lay torox? Waaye bu saaga ab sëriñ mbaa mu xas ko, mu jaral la jaay ko sa bakkan, te loolu mënoo ko ci ba Aboubacar, mënoo ko ci Omar. Loola du diine, nañ ci bàyyi xel. Ñii ñoo jëloon seen deret suqatalee ko garab ak lislaam, ba tax na tey ker gi neex na, xet gi neex na, meññant mi neex na, ñun ñëpp ñu mën cee jariñu. Nañ leen sopp, nañ leen topp, nañ leen bëgg. Ndax Yàlla wàccee na ayaat yu bari ci Alquran yoo xam ne ma nga cay tagg saxaaba ya ak seen màggaay ga ak seen fooraay ga. Bokk na ca ayaat yooya: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Yéen ñii ma jàkkaar la ngeen i saxaaba yonantu bi, yéen a gën ci mbooleem nit ñi. Aaya jooja kuntum la wax, damir la joo xam ne muxaatab la, ñamuy muxaatab ak nag jamaa la. Jamaa boobu mooy asxaabuhu kiram, mooy saxaabaam yu tedd yu màgg ya. Waaye gis nga ko timit bokk na ca ayaat ya Yàlla taggee ko saxaaba yi ak seen màggaay ga, taggee ko saxaaba yi ak seen yëkkatiku ga, taggee ko saxaaba yi ak seen fooraay ba. Ayaat yooya tabaarakallaahu ci Alquran boo ko jàngee danga ko ci fekk. Bokk na ca minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Waaye ànd ak loolu lépp, wa ma baddalu tabdila. Yàlla nee na am na ki ñi gëmoon Yàlla ay góor ñoo xam ne lépp luñ dëxale woon te nag Yàlla dëggal nañ ko. Am na ki ñu ca nekk ba génn àdduna, am na ki ñu génn gut àdduna, waaye lu mbir mi métti métti contrat biñ signé ak Yàlla duñ ko dindi. Loolu boo demee ci suratul Ahzaab aaya 23 danga ko ca fekk. Mu taggaat leen rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqaami salaati wa itaai zakati yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absaaru. Demal ke suratu Nuur aaya 27 danga ko ci fekk. Mu ne ay góor a ngi nii ñoo xam ne ñoom ay góor lañ, ay lu fa nekkoon mooy hum rijaalun laa tulhihim tijaratun, ay góor lañ yoo xam ne seen digganteeg Yàlla commerce mënu koo yàq, Seen digganteeg Yàlla, jënd mbaa njaay du ko yàq. Munu leen a yàqal tudd Yàlla, munu leen a yàqal taxawal julli, munu leen a yàqal joxe asaka. Ñoom daal fuñ toll ñi ngi ragal bis bi nga xam ne xol yi dañu wëlbatiku ak bët ya ëllëg ci suñ kanam borom. Mu taggaat leen ne wassaabiquuna al awwaluuna min al muhajirina wal ansaari walladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri taxtaha al anhaaru xaalidina fiha abadan dalika al fawzul azim. Loolu yaa ngi koy fekk ci suratu Tawba aaya 100. Yàlla ne ñi nga xam ne ñoo doon ñu jiitu ña, ñu njëkk ña, njëkk a jënd carte de membre l'islam, ñooña ñi ngi bokk ci muhajirina yi ak ñi leen topp ci rafetal gi ak jënd carte de membre gi di waa Lansaar, ñi nga xam ne ñoo dalal wala moom waa muhajirina yi. Yonent bi tànn 45 ci muhajirina yi, boole leen 45 ci waa Lansaar, mu ne ñii de li ma leen di seedeel, man Yàlla gërëm naa leen, waaye ñoom tamit gërëm nañ Yàlla. Xadul naa leen ay aljana yoo xam ne dana daw ca ronam dex ya, tabaarakallaahu, gi nekk ñoo xam ne dañ fay béel. Loolu nag dëgg-dëgg mooy ak texe. Yàlla defal na ko saaba yi de, lii ñoo ko xam de, Yàlla nañu ko Yàlla defal gi seen barke. Saaba yi la Yàllay taggaat ne Muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min athari sujudi dhalika mathaluhum fi tawrati wa mathaluhum fi l injili kasar'in axraja shat'ahu fa aazarahu fastaxlaza fastawa ala suuqihi yu'jibu zurraa liyagiiza bihim alkuffaara wa'ada Allahu alladina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Loolu yaa ngi koy fekk ca suratul Fathi aaya 29 ba demee fekk ko ca. Mu ne Muhammad mi yonentoo bi Yàlla la, gaa yi àndoon nag moom di saxabaam yi, ñu tar lañ ci xéeféer yi, fu ñu leen fekk toroxal leen, toroxal xéeféer yi moo leen tax a jug. Waaye ñu xam yërmande la ci seen diggante ak ñoo bëggante. Kenn ku ci nekk moromam moo ko gënal boppam, kenn ku ci nekk jàppee na moromam muy mbokkam, te sa mbokk mooy sa bopp. Noonu lañ meloon. Moo tax seen loxoom ndeyjoor ba li ko tax a jug mooy jariñante ci seen biir te yërmande lal ko. Loxoom càmmooy ba li ko tax a jug mooy duma xéeféer yi weddi yonantu bi. Ñoom loola Xaadimu Rasuul ma ngi leen tagg ci bayti bu ma neex ne kilta yadayhi laha sa'yun tulaasimuhu baslun wa ba'sun liman laanoo wa man jaaru. Loolu arab yi sax mënuñ koo wax. Mu ne yonantu bi ñaari loxo la ko Yàlla joxoon, loxo bu nekk missionnaire la. Loxoom ndeyjoor ba la ko tax a jug mooy yulli xéewal ak njariñ jëmee ci way gëm ñi. Loxoom càmmooy ba la ko tax a jug mooy duma noon yi. Loola nag ab portal la boo xam ne wàll na ko saxaaba yi. Moo tax mu ne Yàlla ne fu ngeen leen gis ña ngay rukkoo boole koog sujjoot, jubluwuñ ca ngistal, sàkku ngëneelal Yàlla ak ngërmandeem moo ko tax a jóg. Seen xar-xaram ya boole na jàkk leeraay ba ak jeexitalu sujjoot ba ak tomb bu ñuul ba, da nga koy xam. Loolu lañ leen melaloo xoon ci Tawreet ne jaamukatu Yàlla piir la ñuy doon ba ñooy raw labbe yi. Linjiil nag moom dafa leen a melalee ne ay ngërka la ñuy doon ci nangoo liggéey. Dañ leen a gàcc ñaari mission. Mission bi mooy àdduna, ñu nangu koo liggéeyal ba mel ne duñ deexati. Mission bële mooy àllaaxira, ñu takkaay di ko liggéeyal ba mel ni tey la ñuy dee. Boo demee ci Tawreet nim melalee saxaabaay yonantu bi, jaamukatu Yàlla lañ ci liggéeyal àllaaxira. Waaye Linjiil lim leen melalee maanaam liggéeykat lañ, ay ngërka la ñuy doon ci liggéeyal àdduna. Moo tax mu nirale leen wa masaluhum fil injili kasar'in axraja shat'ahu. Kon nag ci ñu mu nirale ne tool, xam nga ne tool bu naatee gàncax ga rafet boole koog set, wallahi borom tool xaw naa dee. Nga xam ne gàncax ga baykat bu ko xool rek bég. Moo tax mu ne yu'jibu zuraa li yaxiza bihimul kufaara. Su ko defee nag kon kufaar jooju mooy jamoo kaafir, baykat lay tekki, ndax kaafir rek baykat ak moom niroo, ndax baykat dafa jël jiwoom wa denc ko ci biir suuf si. Xéeféer bi tamit fa mu waroon a def gëm Yàllaam nga ca xol ba la nëbbu, remplacé ko weddi. Nëbbu googu mu nëbbu weddeem gi ci xolam moo tax mu niroog baykat bu nëbbu jiwoom wa ci biir suuf si, Moo tax arab yi di tuddee baykat kaafir, di tuddee timit kaafir bi weddi Yàlla kaafir. Mu ne lu ca mën a am, ñoom ñii gëm nañ Yàlla, di jëf-jëf ju baax, Yàlla xadul na leen jéggal ak payoor gu màgg. Li saaba yee ko am. Yii lenn la ci ay ayaat yu ma jukki ci lu mu nekk lu tuuti ci lu bari. Saxaaba yi la Yàlla jàkkaarloo woon nag, yaa ayyuhal lazina taqullaha haqqa tuqaati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Def nañ ko. Ñoom la Yàlla ne woon: yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arhama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Suratu Nisaa yi boo demee fekk ko ca. Kon balee ma njëkk laa wax, Ala Imran nga koy fekk. Su ko defee ñoom la Yàlla ne yaa ayyuhal taqullaha wa qulu qawlan sadidan, yaa ngi koy fekk ca suratu Yusuf. Kon lii lépp melokaanu saxaaba yi la. Moo tax nettali seen jaar-jaar di ci bànneexal suñ xol, mën nañoo may ak xalam bu ngi tax ñi mën a xam fi ñu teg suñ tànk, ndax ñoom ñooy suñ démb, te nit ku ne war naa fàttaliku démbam ngir liggéey tayam, ëllëgam mën a jag. Moo tax Alquran ne laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Ñii ñooy saxaaba yi. Saxaaba yaa ngoog, ñoo dàq, ñoo làq gattaxab jiitu ci lépp lëf. Laqad haaza asxaabu sayyidina Muhammad qasaba sabqi fi kulli shay'in, fa hum qummatun fi taqwa wal wara wa ayatun fi tajarrudi wal ixlaasi wa mash'alun fi l ilmi wal amali wa nibrasun fi daawati wal xaraka. Lii kenn xama ko ku dul ñoom. Ñoo làq gattaxab jiitu ba ñëpp course jëm ci mbaax, jëm ci xam-xam, jëm ci ragal Yàlla, jëm ci maandu. Saxaaba yi ñoo sempi gattaxab première ba. Ñoom tamit ñoo jël sommet ba ci ragal Yàlla ak sàmm. Kaawteef lañ ci raflehu ci lépp lu dul Yàlla ak sellal. Waaye nag tabaarakallaahu, redar lañ ci xam-xam ak ci jëfee. Waaye nag projecteur bu màgg lañ, bu kawe ci xoote jëmee ci Yàlla. Kon nag fa ayu xaslati xayrin, fa ayu xaslatu xayrin lam yasbiqu ilayha. Xamul benn jikko yiw bu saxaaba yi jiituwut, amul ci lépp nag. Kon daal l'islam bi bu fekkoon ne ndox la, ñoom ñoo root première matière ba bu sell ba, rootee ko ci sew ndew dund gu neex, gu sell, gu taaru. Ñoo hubbi, ñoom la Yàlla ñoo hubbi xol yi. Yàlla hubbee na xol yi tabaarakallaahu ci seen ak maandu. Ñoom Yàlla leen hubbil seen xol yi ci gëm Yàlla ak ci Alquran. Tabaarakallaahu, ñi nekk ñoo xam ne wallahi ñoo dimbale l'islam ba fi nit ñi nekkee jël seen halal di jaay, di commerce, ñoom seen bakkan yi lañ commercé jaay ko Yàlla. Ba nit ñëpp dawee tabaarakallaahu di jël seen jëmm yi di ko fonk, ñu jël seen jëmm yi jox ko Yàlla ak seen deret yi ak seen alal yi. Kenn du saxaaba yonantu bi. Ba nit ñi hittewoo feesal biir ya ci lekk, ñoom dañoo jël seen biir ya feesal ko ci gëm Yàlla. Ba nit ñi hittewoo di sol ay suwaa yére yu foor yooyu, ñoom dañ koo jël remplacer ko bëgg Yàlla. Moo tax kon lam yaj'alu hammahum xashwal butuni wala labsal xariiri wala al igraqa fi naami fi niami. Loolu kon xafidu shar'a min ahwaai saayirin wa xamaw millata min saxfil munawiin shahidu tansila wa amilu ma fihi taayiin. Lii mooy jikkoy saxaaba yi, kenn du ñoom. Ulaika al qawmu xaqan ahlu tuqaa wal maali usuudu xarbin naharan ruhbaanu bardi layali asna al ilahu alayhim bima tala kullu taali bi annahum xayra qawmin akrim biha min xisaali. La leen maam Xalifa taggee ne daal ñoom ñooy nit ña, ñooy gaa yoo xam ne kuy wut ku baax boo leen jotee man ngaa dëpp. Ulaayika al qawmu, qawmu jooje bu ko gaa yi waxee rek mooy gaa yu baax, mooy ñi yonentu bi gi ñoon ne laa yashqi jalisuhum, ku toog ak ñoom doo perte, doo texe hadi. Ulaayika al qawmu haqqan, mu ne ahlu tuqaa ñooy ñooñ ragal Yàlla, wal maali ñooy ñooñ kawe, usuudu xarbin nahaaran, bu bëccëg jotee ñi mel ni gayndey xare.
Bu guddi jotee ñi mën a jaamu Yàlla ba mel ni ruhbaanu layli, ñu nekk labbey sedde, allahu akbar, asalaamu aleykum ba bër set. Kon bu guddi jotee ñi ay labbe ci mën a jaamu Yàlla, bu bëccëg jotee ñi ay gaynde ci mën a xare, kenn du ñoom. Kon gaayaa ngoog, ñii jara sopp, ñii jara topp. Sopp leen farata la. Gëm Yàlla ak nit du mat mukk lu dul mu bëgg saxaaba yi. Sopp leen, bañ a jël xaste. Tey li xew, yëkkati Sayduna Aliw di xas Aboubacar, mbaa ngay xas Sayduna Omar, mbaa ngay xas Sayduna Ousmane. Sa cofeel googu nga jëmee ci Aliw, Aliw soxlawut ko, yonent bi soxlawut ko, Yàlla soxlawut ko. Ku ca nekk, billahi, boo guddee fan àdduna yar la, boo gàttee fan bàmmeel yar la. Saxaaba yi ñëpp ngay bokk sopp leen, ñoom ñëpp ngay bokk topp leen, ñoom ñëpp ngay bokk tamit jéem a roy seen jikko yu tedd ya. Ku bon xamut ci ñoom, ku suufe nexul ca ñoom, ku maandu hadi nekkut ca ñoom, ku ñeme Yàlla nekkut ca ñoom, ku bëggul Yàlla tamit nekkut ca ñoom, ku tappen mbaa ngay ku nay nekkut ca ñoom. Lépp luy qualité jikko ju baax rek, boo ko jeexee fekk ko ci saxaaba yonentu Yàlla Muhammad yu tedd yi. Tabaarakallaahu, nga xam ne kenn du ñoom, waaye ñoom tamit kenn nekkuñu keneen. Nañuy barkeelu ci seeni jeexital. Su ko defee nag, ñoom ñooy ñi gën, tabaarakallaahu, ci xeet wi. Ñoom la ko Yàlla defal, ñooy xayra ummatin, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Ñoom la Yàlla toggoon ne jaamu leen ma te bu leen ma bokk ak dara, wa'budullah wala tushriku bihi shay'an. Ñoom la Yàlla nan wa kazalika ja'alnaakum ummatan wasata li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna rasulu alaykum shahida. Lii lépp ay jikko la, waaye fekk na ñoom ñoo ko lamboo. Kon nañ bëgg saaba yi, tabaarakallaahu, nañ topp saaba yi, nañ leen roy. Su ko defee tamit lépp lu ñu andil mu bàyyi ko ci ñoom rek, ñu topp ko. Alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rashidin. Su ko defee nag, ñoom bu ëllëgee sax ñooy témoin, ñoom ñooy témoin maanaam yeneen yonantu yi. Loolu nag bu ko defee yonantu yi ne waaw, yéen fekkeewu leen, ñu ne ah kay fekkee nañ, Yàlla wàcce ci ñun téere boo xam ne jàng nañ ci seen histoire yëpp. Moo tax kon loolu ñoom rek ñoo ko am. Nañ leen topp, nañ leen bëgg, tabaarakallaahu, nañ leen sopp. Kenn du ñoom. Saxaaba yi nag ñëpp a baax, waaye ñoom ci seen biir gën nañoo baaxante. Xam na ki ñoo xam ne ñoo gën a baax ñeneen ña ca des. Xam na ki ñoo xam ne ci seen biir ñoom lañ gën a baax. Waaye nag bu fekkee seen biti la nag, ñoom ñoo gën ñeneen ñu dul ñoom. Xam nga ne tey ña fekkee woon Badar te mu ñëw ci saxaaba yi ña fekkee wutoon Badar, ña fekkee woon Uhud noona ak bay'atu Ridwaan, nga xam ne Yàlla ngi ne laqad radiyallahu anil mu'minin id yubayi'unaka taxta shajara fa alima ma fi qulubihim fa ansala sakinata alayhim wa asaabahum fathan qariba. Ñooña bokku ñoog ñeneen. Kon da gën nañoo gënante, gën nañoo kawante. Ñi Yàllay taggane lil fuqaraa il muhajirina alladina uxruju min diirihim wa amwalihim yabtaxuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humu sadiqun. Mënuñoo xem ak ñeneen ña. Walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ñooñe xemu ñoo ñeneen ñi dul ñoom. Kon saaba yaa ngoog, tabaarakallaahu, gënente nañ, gën nañoo xamante, gën nañoo jubante, gën nañoo rawante. Tabaarakallaahu, moo tax saxaaba yooyu yëpp buñ dajee, kii seen chef ci mbaax gën a tedd ci ñoom, tabaarakallaahu, mooy Sayduna Aboubacar. Waaw waaw, Aboubacar du moromam kenn ci saxaaba yi ci mbaaxam. Waaye nag terewul ñoom ñëpp a baax nag. Baax gi tamit jëlal lansaar, nit ñu baax lañ. Ñëpp dawee lislaam, amul ko ko fat, ñoo ñël ñoo nangoo fat lislaam ak ñoñam ña.
Yonent bi fekk leen ci seen dëkk ya, ñu jël seen kër ya séddoo koog muhaajiriina yi. Ku ci am ñaari kër jël benn ba joxe ko ki la yonent bi booleeg. Ku ci am ñaari tool jox sa morom benn ba. Ku am ñaari yére jox sa morom benn ba. Hitte woowoon nañ ba ku ci am ñaari soxna sax wax ki la yonent bi booleeg mu xool ko ko ca gënal mu jàpp yedda, bu paree nga jël ko. Ni Saad ibnu Rabi ak Abdurahman ibnu Awf fa ñu jaar bam ne ko dul ni ala suuq. Waa lansaar yooyu kenn du ñoom. Alquran tagg na leen ne walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflihun. Loolu ma ngi ca suratu Xasri, yaa ngi koy fekk ca aayaab 9, ne ñii préparé kër ak gëm Yàlla te dara taxul lu dul bëgg rek ñi nga xam ne dañoo gàddaay si jëm ci ñoom, ñi sopp leen te fekk kenn ci ñoom ku siis wala ku soxor. Ñooña sax la ñuy ëffal mooy lañ am lañ bu doo benn ñu jox leen ko te ñoom muñ. Ñooña kon kenn du ñoom. Tabaarakallaahu, di nit ñu baax, kenn ku ci nekk di 45. Yonent bi tànn la boole laag 45 ci muhaajirina yi. Keroog la jël Saad ibnu Rabi al Ansari boole koog Abdurahman ibnu Awf, bam ne ko day séddoog moom sax xalalam ji, kër yaag tool yaag yére ya, ba ne ko duma ci yem, damay séddoog yow sax sama njaboot gi, maanaam soxna yeeg doom yi. Yaay yonentoo mën a yar, moo mën a yar nit ba lim xam lépp mu xëy mën koo joxe ci Yàlla. Waaye moo mën a yar nit ba yow mii ñuy jox loo xam ne am nga ca soxla nga mën koo delloo kala ko joxoon te dese Yàlla. Waaye xam na ñoo xam ne loo leen jox ñu jël, booba yar ba des na. Xam na loo xam ne li ñu xam mënuñ caa joxe kenn, yar ba des na. Waaye gis nga kii yonent bi yar na ko ba mën a joxe lim am, di Saad ibnu Rabia. Abdurahman nu Awf yonent bi yar ko ba liñ koy jox am na ci soxla mu mën koo delloo. Kon loolu kenn du ñoom. Su ko defee nag kon loolu leen Yàlla defal. Abi Hurayra mu ne waa Lansaar yi dañoo séddoog ñun ak seen tool yi tàndarma ya, fegal nañ ñu mboolem coono yu ñu naroon a dal, jox ñu seen meññant ma, luñ xam nangu nañ ko bokk ak ñun. Kon ñoom ñii ñu baax lañ, ñu baax a baax lañ. Yonent bi bëgg na leen ba daana wax ne ku bëgg waa Lansaar man yonentu ma bëgg la, ku leen bañ man yonentu bi ma bañ la. Dem ne ba ne bu nit ñëpp soobu woon aw xuur, aw yoon wala xuur, ñaar yëpp la wax, mu ne man yonentu bi ma soobu yoon ak xuur wi nga xam ne waa Lansaar ñoom lañ soobu. Man ahabbal ansaara ahabbahu llah wa man abgadal ansaara abgadahu llah. Képp ku bëgg waa Lansaar Yàlla bëgg la, te man ku Yàlla bëgg bëgg naa la. Ku bañ waa Lansaar Yàlla bañ la, ku Yàlla bañ bañ naa la. Su ko defee nag kon li am na solo lool. Ba yonent bi waxaat na ne inna naasa yuhaajiruuna ilaykum wala tuhaajiruuna ilayhim wallazi nafsi bi yadihi la yuhibbul ansaar rajulun hatta yalqa allaha illa laqiya allaha wa huwa yuhibbuhu wala yubghidul ansaar rajulun hatta yalqa allaha illa laqiya allah wa huwa yubghiduhu. Mu ne gëñ naa ne wax waa Lansaar ne nit ñaa ngi gàddaay ci ñëw ci yéen, te yéen gàddaay wu leen jëm ci ñoom. Gëñ naa ci sama bakkan bi nekk ci kartanam loxoom, ku bëgg Lansaar kenn du bëgg Lansaar lu dul ba daje nga ak Yàlla, Yàlla bëgg la. Kenn du bañ Lansaar lu dul daje nga ak Yàlla ba Yàlla bañ la. Kon bokk na ci màndargaay gëm Yàlla bëgg Lansaar, bokk na ci màndargaay nifaaq bañ waa Lansaar. Ayatul imaani xubbul lansaar yi wa ayatul nifaaqi buxdul ansaar yi, yonentoo ko wax. Moo tax kon nañ bëgg waa Lansaar, sopp ñoo ñëpp. Yonent bi dafa daan dénk waa Lansaar yi yiw, yiw fu mu toll dafa leen daan dénk aw yiw. Daana leen dénk ne leen dee leen jublu ci lépp lu rafet, lépp lu ñaaw jéggi leen ko. Waaye daana wax tamit dénk leen Lansaar sax yiw, man dénk naa leen waaye da nga leen dénk yi istawsu bi lansaari xayran. Lii kon dénk na leen, jàll bi ko wax di nañ leen dénk.
Kon nag nañ leen bëgg. Yonent bi daana wax ne yéen nit ñi, xam leen ne nit ñi danañu bëri, waaye lansaar nekk ñu néew ba danañu mel ni xorom ci ñam. Mu ne daal lansaar, xam nga ne ñam waa ëpp xorom sax, waaye nag xorom ci boppam ñam wum nekkut kenn du ko mën a lekk. Kon nga xam ne kon lansaar am nañ solo, ñooy xorom ci ñam de. Loolu la leen Yàlla defal. Boo jëlee Hisham ibnu Sayri mu ne dégg naa ci Anas mu ne Aboubacar ak Abbas dañoo romb benn garan place ci garan place lansaar yi, ñoom ña ngay jooy. Ñu laaj leen lu leen jooyloo, ñu ne ñun dañoo fàttaliku toogaayu yonantu bi ci ñun. Su ko defee yonantu bi dugg na ci ñun, mu solo leen, mu génn ci ñun. Su ko defee mu mel ni daal ñun dara nekkatu fi. Bu ko defee nag léegi ñëw na ci ñun, ba mu ñëwee mu kaala boppam ga yéeg ci kaw minbar ba. Bu ko defee booba moom rek moo yéeg ci boobale bis, mu sant Yàlla bàkk ko ne maa ngi leen di dénk waa yéen waa Lansaar. Su ko defee te loolu wax dëgg Yàlla moom lañ manqué, ne ku rafetal jëmee ci yéen rafetal leen, bu leen ñaawal jëmee ci kenn. Ñun nag lii lañ fàttaliku moo tax maanaam ñuy jooy. Yonent bi wax na ki ñun ne lansaar ñoo gën a ñeme ci nit ñi. Loolu Ibnu Abdi Rabbihi wax na ko ne rijaalul ansaar asja'u naasi. Kon nga xam ne kon dëgg dëgg lansaar tabaarakallaahu Yàlla tagg na leen, nañ leen bëgg, nañ leen sopp, buñ ca bañ kenn. Su ko defee tamit buñ gënal kenn. Yonent bi daan leen wax ne muñ leen ba ngeen dajeeg man ca balkama ëllëg yowmal qiyaam. Anas mu ne yonent bi dafa siyaara ji waa lansaar, nuyu seen xale ya, raay seen bopp ya, ñaanal leen ne isbiru hatta talqaw nii alal xawdi. Loolu Yàlla yonent bi wax na ko waa lansaar. Lansaar ñoom la yonentu gën a bëgg. Al ansaar min ahabbi nnaasi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Yàlla defal na leen ko. Daana ñaanal waa lansaar njéggal, yad'u bil maghfirati lil ansaar wal muhajira. Daana leen ñaanal njéggal ñoom ak waa lansaar ak waa muhajirina yi. Moo tax Hamidu Tawil, Hamid Tawil mu ne dégg naa ci Anas mu ne lansaar keroog yawmal xandax ñiy wax nahnu alladina baayau Muhammadan alal jihaadi ma xayina abadan. Ñun daal ñoo jaayanteeg yonantu bi ci jihaad, feeg ñu ngi dund duñ ko fecci. Yonantu bi bu ko defee tontu leen ne allahumma la aysha illa ayshul axirati fa akrimil ansara wal muhajira. Dundu xamut solo lu dul dund àllaaxira ga. Yow Yàlla, Yàlla nga teral lansaar, Yàlla nga teral muhajirina yi. Su ko defee nag kon lansaara ngoog ak méngoo gi leen yonantu bi méngoo ak bëgg gim leen bëggoon. Moo tax daana wax ne bu taxutoon ak gàddaay man yonantu ma nekk kenn ci waa lansaar yi. Lawla li hijratu la kuntu imra'an min al ansaar yi. Al ansaaru shi'aarun wan naasu dithaarun walaw anna naasa istaqbalu waadiyan aw shi'ban wastaqbaltil ansaaru waadiyan la salaktu waadiyal ansaari walaw lal hijratu la kuntu imra'an min al ansaar. Mooy li ma la waxoon, bu ñëpp sooboo aw yoon man ma soobu yoon wi waa lansaar soobu. Wallahi kon gis nga yonantu beeg cofeelam tabaarakallaahu ci waa lansaar. Kon ñoom am nañ tabaarakallaahu nga ne lu rëy ci lislaam. Gis nga lansaar ak seen taxawaay keroog ca bayxatul xaq ba, xaq ba yi naan yonantu bi def, ñoom dañ doon jaayanteeg ñoom. Waxoon naa la ko yoonu njëkk wa juróom benn lañ, yoonu ñaareel wa 12 lañ, yoonu ñetteel wa ñi mat 73 ak i ay jigéen. Ci lañ wax yonantu bi ne ko nag ñëwal, am nañ mbooloo muñ la mën a protéger, nga ñëw ci ñun. Su ko defee nag loolu la leen Yàlla defal. Moo tax Jaabir mu ne yonantu bi sax na 10 at di topp xujaaj ya daan ñëw Makka. Booba ñi ngi ko yónni waaye gàddaay seegut ci seen place yi, waaye marché yi lay topp ak luuma yi. Lu mel ni marché Ukaz, arab yi xam nañ ko, ak fu mel ni mun jënnatu, ak demee ni mu nan Mu ñëw foofa di gaaral nit ñi seen xoote ba. Foofu la waa lansaar yi jaayanteeg moom ba mu am majorité, mu door a dem gàddaay. Kon taxawaay bu mat sëkk lañ am ci bayatul xaqaba yi, xaqabaat yi. Gis nga seen taxawaay tamit ci seen taxawaay ca Badar, ku ne xam na ko. Ba leen yonent bi ne yéen lay déglu, ñu ne ko ñun daal duñ la wax lañ niti Muusaa ña waxoon, banu Israël waxoon Muusaan, idhab anta wa rabbuka fa qaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun. Déedéet, foo ñu xoo ñu wuy si la fa. Gis nga seen taxawaay keroog tamit ca xaswatu Xunayni, ba yonent bi joxee nit ña alal ya, waa Quraysh yi ak arab yi ak ñi nga xam ne dañoo ñëw tuub, seen xol dëgëragut. Uyaynatu, Abu Sufyaan ak Qara ibnu Habis, kenn ku ci nekk mu jox la 100 gëlëm. Mu njëgi gaa yi commencé di ñaxtu, xam ñuy wax ca suuf, moom kay gis na mbokkam yi rek jàmbuñu, xalal yaa ngi nii mu jox ko mbokkam yi, ñun waa Lansaar amuñu dara, te ñu ngi nii dañoo séddoo woon ak suñ alal yi ak ñoom muhajirina yi, na munafiquna yi di wax wax jooja. Ba mu mujj yonent bi dégg ko, xooleen ñoom ñi ñëw, mu ne waaw, lan mooy wax ji nga xam ne dégg naa ko, ndax ci yéen la baxee ko? Ñi wax, yonent bi wax waxam ja ba pare ne waaw, waaw, wax jooju ma dégg moom ci yéen la baxee koo xam. Xam nga ñi dafa xiir ci alal. Ci la yonent bi ne leen ndax yéen ñii fekkuma leen woon ngeen ñu sànku, Yàlla gindee ma ci yéen, ma fekk leen ngeen ñu ñàkk, Yàlla xoomale mal ci yéen, ma fekkoon leen seen xol yi teqalikoo ngeen di xeex, Yàlla tàppee seen xol yi ci yéen. Ndax loolu xamut? Ñu ne ko ah kay. Keroog la leen wax ne maa maqalatun balagat ni ankum wa jaddatun wajadtumuha alaya fi anfusikum an lam atikum dullalan fa hadakumullah wa alatan fa agnakumullah wa a'daan fa allafa allahu bayna qulubikum. Ñu ne ko balaa. Kon yonent bi ñi am kersa nag ci la leen yonent bi tontu wax. Mu ne waaye nag man ngeen maa tontu di wax leen. Mu ne ni mënuñu wax, mu ne kaay ma waxal leen, man ngeen a wax ne bu leen neexoon, amma wallahi law shi'tum la qultum te fa la sadaqtum, bu leen neexoon ngeen wax te la ngeen wax mën naa nekk dëgg. Waxuma sax da ngeen dëgg, waaye wala sudiqtum sax des na leen dëggal. Man ngeen a wax ne ñëwal nañ la, ñëw nga ci ñun fekk nga nekk kuñ weddi, ñun ñu dëggal la. Nekkoon nga kuñ gàccaal, ñun ñu dimbali la. Nga nekk kuñ dàq, ñun ñu tàpp la. Nga nekk koo xam ne da ngaa ñàkkoon, ñun ñu dimbali la. Waaw, waaw. Ndax lii yëpp bu ngeen ko waxoon dana nekk dëgg di? Ñu ne waaw. Mu ne leen nag léegi, ndax du leen doy ngeen bàyyi ñii ñu yóbbu xalal ji, te yéen ngeen yóbbu yonentoob Yàlla bi. Bàyyi leen leen yéen ñoom ñu yóbbu gàtt yee gëléem yi. Te booba yonentu dafa doon wan ñooña ne leen man xalal taxul maa jug, mën naa leen ko jox ba seen xol sedd, alal taxul maa jug. Waaye borom ki bind xalal yi joxe ko moom a tax a jug, muy Yàlla. Moo taxoon muy jël ci 100 gëléem ak nangam di ko maye. Moo tax gaa yi bañ demee kenn ku ci nekk wax seen mbokk ya ne bu ngeen xiboo dem jébbalu je. Haasa ataawu man laa yaxshal faqra. Ñu xam ne kenn du Sayyiduna Muhammad. Kon nañ bëgg saxaaba yi, nañ bëgg waa Lansaar, nañ bëgg muhaajirina yëpp, buñ bañ kenn. Tabaarakallaahu, boo ma toppee suba nag ma wax la ñi bañ di saaga saxaaba yi. Ta ngeen sañu sopp leen, loolu maa ngi leen koy wax nag. Nañ ko bàyyi xel, saaba yonentu bi ku leen saaga da nga torox. Yonentu bi ne laa tasubbu ashaabi, falaw anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balaqa mudda ahadihim wala nasifuhu. Allah Allah fi ashaabi wala tataghazuluhum gardan ba'di, faman ahabbahum fa bi hubbi lahum ahabbahum, wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum, wa man aathaahum faqad aathaani, wa man aathaani faqad aatha Allaha, wa man aatha Allaha awshaka an yaxudahu. Yonent bi dafa daan wax ne bàyyi leen xel, bu leen saaga sama saxaaba yi. Kenn ci yéen bu dundale woon wurus wu tol ni jabalul Uhud, taxut mukk mukk mu mën a jot mu dëb saxaaba. Waxuma la nag nasiifam ba. Maa ngi leen di xamal ne ragal leen Yàlla ci samay saxaaba, bu leen leen gàcceel sama gannaaw. Ku leen sopp, sopp gi ma sopp nga leen soppee. Ku leen bañ, bañ gi ma bañ nga leen bañ.
Te képp ku leen lor, lor nga ma. Ku ma lor, lor nga Yàlla. Ku lor Yàlla dana gaaw lool Yàlla toroxal la. Waxaat ne inna Allaha taala tabaraka wa taala ixtaara nii waxtaara lii asxaaban fa jaala lii minhum wasaaran wa ansaaran wa ashaaran fa man sabbahum fa alayhi laanatullahi wal malaika wan naas ajmain. Yonentu bi nee na Yàlla moo ma tànn, tànnal ma, tànn na ma ma gën ci mbindeef yi, mu tànnal ma saxaaba yi gën, def na leen ñi samay wusara ñu may dimbale ci ay dakk, waaye def ma ñu ñoo xam ne samay goro ngi ci, am naa ci ay goro. Ku leen saaga rëbbam Yàlla dal sa kaw ak malaaka yi ba pencam Yàlla, te su boobaa Yàlla du nangu ci yow naafila, du nangu ci yow farata. Laa yuqbalu minhu yawma alqiyaama sirfun wala adlun, mooy duñ nangu ci yow naafila, duñ nangu ci yow tamit farata. Kon sirfu mooy naafila, adlu mooy tabaarakallaahu farata. Kon yëpp nañ ko bàyyi xel. Saxaaba yaa ngoog, boo ma toppee suba ma wax la ki ca gën, gën caa tedd, gën caa ragal Yàlla, di xalifaab yonantu bi di Sayyiduna Abubakar. Danaa la wax histoire am ak kañ la juddu, fu mu jaar, kañ la tuub, lu mu ànd ak yonantu bi, lan moo doon mission am, kañ la nekk xalifaab yonantu bi, kan moo ko ko teg, tabaarakallaahu, kañ la génn àdduna. Abubakar xam ko farata piir la. Su ma ci bàyyee ko ñëw yow Sayyiduna Omar, Sayyiduna Ousmane, Sayyiduna Aliyu, noonu laa la koy toppee ba nga gën a xam ne saxaaba yonantu bi amuñ morom. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وكنت إذا سألت القلب.